Yenn saay, yenn saay, defal yëfu bandi, tasareel arsenal bi, jëlal tëdd kër gi. Ñëwal ma wax la nooy dundeek waa ji. Dama ne ñëwal ma wax la fooy jaar alaaji. Ñëwal, ñëwal ma wax la nooy def ak waa ji. Jëkkër danga koy dundal, wàññi coow li. Wan ko.
Hello, asalaamu aleykum wa rahmatullahi, suma gaañi, di leen seet, di leen ziar. Man la waa seen xarit Marie Bachir, di leen nuyu yéen ñëpp, ku nekk di la laaj naka nga def, mbaa defuloo dara, yéen a ngi si jàmm. Ku nekk maa ngi laa nuyu. Waaw, fekk naa la ba foo toog ma jox la loxo, di leen ñaanal jàmm saa su ne rek. Mel na ko ne am comme gars yi ni ñu ko dee defee rek, saay bu nekk su ma amee any recipe boo xam ne rek foog naa ne war naa ko séddoo ak suma gaañi, ma indiwaat ko fii nii. So today's recipe is wrap, moom laay ñëw defar. Two kind of wraps moom laay defar. Here is, gis ngeen suma chicken breast, moom laa am nii pour defar suma chicken wrap. And then here ma am suma beef, moom laa jënd beef steak pour defar beef wrap. So ku bugg a am ta, ku bugg a tam mun ngaa jënd lamb. Waaw, lamb tamit is fine. Soo amee lamb, steak bi is fine, waaye man dama prefer jënd beef bi. Waaw, so yéen a ngi gis nii, mu ngi nii. So ma ñëw wan leen suma ingredients yi ma am fii nii. Maa ngi nii am fii suma chicken breast, gis ngeen, dama ko like, dama ko slice, waaye ni ma ko slice, soo gisee ma bàyyi benn bi nii whole bi, dama leen bugg a wan naka laa ko dogee tamit, su ko defee pour rek ñu am idea. Waaw, dama ko dog dog boo xam ne dama ko comme lelli, noonu laa ko def, waaye naa leen wan. Ma am fii nii tamit suma another am lii moo nekk am beef steak, moom laa jël, moom tamit dama ko lelli ko, dama ko raxas moom. Anyway, xam nga beef moom moo di gën a bariwut sax graisse ak yooyu, so man dama ko lelli bam baax, si gis ngeen. So moo tax ma bàyyi bii nii fii, ma wan leen naka laa ko leelee. And here ma am fii nii my salad. As you can see, maa ngi am fii nii cucumber, maa ngi am fii nii tamit suma tomato salad si, am fii suma sweet, naka la waat sax, naka la ñuy tuddati sax, Yàlla, sweet pepper. Sweet pepper, both colors, three colors yëpp mun nga koo am. Soo amul three colors tamit is fine as well. Ma am fii nii tamit suma little salad bi, lifin bi, leaf bi mu ngi nii. So any salad boo am rek, boo xam ne mun nga am iceberg bi wala nga am bii wala any one boo am, boo xam ne mix la, am na yoo xam ne dañ koy def mix together si def ko si pack bi is fine. Ma am fii nii tamit suma wrap, white wraps, lii bi wrap bread bi mu ngi nii. Any one boo am rek, mun nga am brown one bi, white one bi, any one boo am rek will do. Ma am fii nii tamit suma mayo, any mayo boo am, mayonnaise mu ngi nii, gis ngeen. Ma am suma ketchup, moom tamit naa leen wan. Ma am fii nii tamit suñ kaani bu saf bi, comme ni ma leen ko dee waxee rek, kaani jaaj naat bu saf bii nii moom lañ see def tuuti rek pour bugga mu xala am tuuti lifin. Su fekkee tamit sa xale yi like bugguñ kaani, mun nga la ñoo defar separate. Man suma xale yi bugguñ kaani, so dama la ñoo defaral separate one bi, wala ma usal leen burger sauce bi as well. Ma wan leen burger sauce bi, ku am burger sauce bi tamit mun nga leen koo usal rek. Gis nga, sort of balaa ngaa def bi si ñoom, nga usal leen burger sauce bi, which is fine. Ma am fii tamit suma seasoning salt, moom la ñu use pour season suñ chicken bi. Any season boo am is fine, waaye man maa prefer pour use suma seasoning salt bii nii tam, ñun ñoo koo jaay. Waaw, dry seasoning salt la moo nekk nii, gis ngeen. Suma beef bi nag, lamb bi, moom dama ko season with this suma chicken and lamb seasoning bi, moom laay seasoning suma beef bi, gis ngeen. So moom laa am fii nii, maa ngi ko tiba. So léegi comme que wan naa leen suma ingredients yëpp as well, I have my olive oil. Tuuti rek laay def moom, lu em rek. So dinañ ko gis ñun ñëpp. So léegi nag ma ñëw nag lelli tuuti yii nii, wan leen naka laa ko leelee ak bii tamit. Su ko defee nag ñu door nag suñ tooga gi wrap. Waaw, def suñ ñaari façon yi wrap hankeñ. Waa gaay, léegi fu mu nekk nag ma puus nii tuuti rek, su ko defee ngeen gis. Xam naa yéen a ngi gis. Waa léegi gis nga, danga koo lelli nii, gis nga, xam nga pour mu light, danga koo lelli pour mu light. Soo buggee nga def ko ni, xam nga moom sax chicken moom su laalee lifin bi rek dangaa gis daf dee dellu. Soo danga bugg a am like, gis nga, comme lelli ko comme nii, xam na yéen a ngi gis. Soo nii nga ko defee rek, nga lelli ko ba nga xam ne nii lañ ko leelee. Soo buggee tamit mun nga koo dogee any other way boo xam ne rek dina lifin, waaye comme que man nii laa ko dee bëgg defee. So ñu make sure rek ñu leeli ko ba mu oyof, gis nga oyof na, dellut. So guys, gis ngeen fu mu nekk, gis ngeen ne lelli naa ko bam ni ma ko buggee. Léegi nag damaa ñëw nag jël suma seasoning salt bi ma def si. Seasoning salt bi nag am na li mu war a am yëpp, am na laaj, am na everything. So dama ko see suy nii rek. Tuuti soya sauce, 1 teaspoon moom laa sax def nii rek pour mu xaw ko jox tuuti xorom. Après soya sauce bi tam ngeen bàyyi xel, xam nga dafa am xorom moom tam. Soo gis ngeen fu mu nekk moom lii laa ko seasoné rek, sama dry season bi laa jël rek seasoné ko. Gis ngeen léegi fu mu nekk ma tegee ko boor nag, ñu ñëw nag def suñu lamb bi. Waaw suma gaay, léegi gis ngeen, léegi ma ñëw nag def suma beef bi. Gis ngeen nii laa ko leelee. Ku am tamit am na lifin boo xam ne danga ko dee jël pour nga mun a pour nga xam ne di nga mun a dóor sa beef bi pour nga tàppa ko, nga gis ne dafa lifin. Ku am boobu noonu tamit, boobu noonu tamit is fine. Man amu ko fi moo tax, waaye ku ko am tamit nga xam ne danga ko dóor yépp mu dee, mu deelu, mu tàppa. Waa gaay, gis ngeen fu mu nekk moom tamit lelli naa ko comme ni ma ko buggee. Léegi fu mu nekk suma seasoning bi nii laa faa def, mooy suñ bii chicken and lamb seasoning bi. Soo amee green seasoning bi tamit mun nga ko faa def. Ba léegi tamit mun nañ ko seasoning sax ak chili seasoning salt bi as well, waaye man maa bugg a prefer bii nii rek this time. Moom tamit am na li mu war a am yépp, jël rek season la. Ngeen lii dafa yomba bu bugga dee. Ah, konoon maa ngi jël suma time di lifin, di seet li ma wal, di seet li ma defar. Seasoning bi gis ngeen ne am na li mu war a am yépp rek def Xorom bi doy na, yëpp doy na. Xanaa dafa des si nit ki rek naka nga danga bugg a yokk beneen taste, mun nga ko faa def. Waaye comme gis ngeen léegi season naa ko, gis ngeen season naa ko nii bam saf. Léegi dama tegee boor rek, suñ paree nag ñu ñëw door. Waaw suma gars yi, gis ngeen fu mu nekk léegi teg naa suma pan. Maa ngi nii teg suma pan bii nii. Bii nii suma grill pan bi la, moom si moom laay def si chicken bi. Chicken bi fii laa ko def ba dama bëgg mu am cafka grill tuuti pour am, moo tax man fii laa decide pour teg ko si grill pan bi. Bii nii nag moom normal pan bi rek la, foofu laay def suma lamb bi. Suma def tuuti oil, olive oil, parce que xam ngeen ne am naka ndawal dafa am. Bii tamit tuuti rek laay def. Ndawal moom dafa am lifin naka graisse, so danga def tuuti rek pour nga xam ne pour nga lifinee ko pan bi rek tuuti. Bi tamit gis ngeen tuuti rek. Ndawal moom moo gën a bari graisse sax foog naa ndeke. Soo léegi ñëwaat tuuti rek ñu def suñu. Waa guys, léegi fu mu nekk suñ diwlin bi bu ñëw bàyyi mu sansa sansa sans. Bismillah. Parce que xam nga ndawal lifin bi moom, beef moom dafa naxaree xala ñoral. So moom dinañ fa yokk tuuti ndox ñu dëpp ko. Am na moom tam am na ndoxam, waaye nañ fa yokk ndox ñu dëpp ko. Just a little bit of water, then ñu dëpp ko nag, bàyyi ko fu fàtte ko fa nag moom ba mu ñor xom ba nga xam ne soo ko téye rek mu toppa la. Understand? Ma yokkaat fa tuuti rek ndox. Waaw, léegi ma ñëw. Léegi gis ngeen, léegi li ma def mooy dama fa bugg a def tuuti soy salt rek, soy sauce, sorry, soy sauce tuuti rek. Léegi nga mu ngee bax moom, ñu dëpp ko nag fàtte ko fi. Ñu dëpp ko fàtte ko fi. Léegi nag ñu ñëw na si suñ moom tamit pere na. Moom tamit xam nga dafa am ndox, ganaar moom moo gën a bari ndox sax. Dama bëgg mu ñoral ko te mu grillalal ma ko, moo tax ma def ko ci grill pan bi. Waaye ku amul grill pan tamit ba léegi mun nga koo def ci normal pan, dafa def rek yow si naka nga ko buggee rek. Waaw, wala tamit mun nga koo lakka, su am nga lakka ko tamit booboo ndaxati sax. Waaw, gis ngeen moom ci saa si commencé na sax di ñor. Moom ganaar moom dafa gaaw a ñor. Moom ko te moom tamit bàyyi ko nii, bàyyi ko tuuti rek moom tamit. Waaw gis ngeen ganaar bi moom ci saa si sax moom ndox bi moom génn na tuuti rek, ci saa si moom ñor na. Soo léegi dama ko bàyyi nii ba ndox bi yëpp génn, nga gis ne moom dina ma ko laay mel ne comme ku ma ko grill la. Waa guys, gis ngeen fu mu nekk daanaka affaire bi yëpp ndox bi yëpp muus na. Léegi gis ngeen mu ngi koo grill ndànk ndànk, gis ngeen ne mu ngi koo grill ndànk ndànk. Léegi ñu bàyyi ko rek mu ngi koo grill. Waaw suma gaay, gis ngeen fu mu nekk suñu lamb bi ngi nii, ma ne ko pere na. Gis ngeen season bi yëpp a nga fa nag mu saf sàpp. Suñ chicken bi tamit pere na, moom tam génnee nañ ko. Léegi fi mu nekk suñ pere dañoo pere rek na ñu ñëw nag defar salade bi. Waa suma gaay, léegi fu mu nekk gis ngeen ne maa ngi ñëw nag suma salade bi ba pare. After dinaa fry am fries, dinaa ko fry as well. So moom dama ko def si air fryer bi rek, moom ma fry ko incha allahu rabbi. So léegi ma def nekk si suma salade bi. Gis ngeen ne bii moom sa façon salade bi nii laa jënda, bii laa jënda. Ku bugga tam mun ngaa jënd iceberg bi, waaye man bii laa jënda. So nga xam ne dama ko see teg rek rek raaf ko moom. Waaw, shawarma nag bu ko correct nag laa leen bëgg a indil tey, xaw ma nag moo mel nag. Léegi lii coriandre la, moom laa nekk di slice si salade bi la moo dem. It's optional, ku ko bëggut tamit mun nga ko fa ñaakaa def. Waaw, loxo yaa ngi set ba léegi de. Waaw, mu set wecc wecc wecc.
Guys, gis ngeen fu mu nekk defar naa salade bi ba pare. Su ma paree dinaa fa def tamit am salade am, fàtte naa sax nu mu tuddati. Gaa ilaha illallah, salade naka la tuddati sax? Dressing. Non, salade dressing. Yàlla xel daal day fattu sax fattu salade dressing. Soo lii coriandre bu ma lifin la, gis ngeen boolee ma ko si parce que dama bañ si ma ko si boolee xale yi. Soo man dama jël coriandre ma defee ko boor. Soo mu ngoog léegi nag ma ñëw nag am lifin suma chips yi, fry suma chips yi nag ñu ñëw nag saa. Léegi gis ngeen maa ngi dugal any chips, any fries boo am rek rek baax na. Any one of your choice, either curly wala straight one bi, bu mag wala bu ndaw, boo ko bugga rek. Ma chips yi tamit du génn luy problème. Guys, gis ngeen fu mu nekk def naa suma mayo, moom laa use, bii laa use mayonnaise. Ma am nekk damaa def suma ketchup pour mix. Waaye ku am burger sauce tam daf si dee neex. Man xale yi burger sauce laa la ñu defar parce que bii dama see def ketchup. Danga seet any amount boobu ga rek nga foog naa am na. Mix. Ñu ñoo jël mayo, mayonnaise ak ketchup together. Ba pare jël suñ kaane bu saf gi, comme ni ma leen ko dee waxee rek, moom mun naa dem si lu nekk parce que dañ ko togga togga boo xam ne mun na moo dem si lu ne. Waaw, a little bit of chili moo tax ma ne xale yi duma leen yuusal bi parce que bii dafa saf. Lu ko mooy rek ñu lifin nga gis nga. Léegi fu mu nekk ñu def fa suñ vegetable seasoning bi, gis ngeen ko moo nekk nii. Mun ngaa def just one teaspoon rek, one teaspoon rek jeex na. Soo bëggee mun nga faa def black pepper, it's up to you, waaye man duma ko fa def, lii rek laa faa def. Ngoog affaire bi saf na. Soo léegi lii rek yëpp moom la ñoo mixé suñ, moom la ñoo diwee suñ mbuuru bi balaa ñu faa def suñ bagage yi. So guys, léegi fu nekk nag ñu ñoo defar nag suñ am salade am lii bi, dressing bi. Gis ngeen mint sauce moom laa amee nii, one of my favorite. Ma ne ko mint sauce bii nii moom is very very nice. Moom laa def fii one teaspoon rek laa fa def. Ba pare fii ma am tamit suma sweet mango chili sauce bi tam dafa neex ba bu ko dee tamit si am naka si salade moom tamit benn parce que dafa sweet, dafa sweet, dafa mel ni dafa am sukur. Moom tam ñu def one. Ñu am fii nii tamit suñ balsamic vinaigre bi, moom tam dafa saf parce que moom tamit am lifin lañ ko defaree, soo dafa sweet moom tam. Foog rek ñu ñëw rek pour nga pour rek nga foog ne di nga mën a record ba jeexal, loolu mënut a possible. Ñu ngi noonu si ron di kurus. Ma am suma olive oil, olive oil one, two. Ku bugga mun ngaa def more quantity, mun ngaa def more quantity. Ba pare tamit mun nga faa def tam tuuti limon, nga limon moom dafa neex si salade as well, moom yàqu ko. Ñu def tamit one teaspoon, one teaspoon as well, one teaspoon. Léegi ñu defaat again suñu vegetable seasoning bi again. Betty, loo taxaw man tiital nga ma sax. Again half a tablespoon, ñu seet naka la moo mel su fekkee saf na yokka. Ba pare tamit ñu def suñ coarse black pepper half, half, wala any black pepper boo am rek. Mu ngo ko gis ngeen lii moo nekk suñ salade mixture bi, xaw ma salade whatever seasoning bi, xaw ma xaye man dama ko def. So gars yi fu mu nekk pare nañ, gis ngeen suma wrap bread bi ngi nii, dama ko xala woom tuuti rek si lifin bi naka si am microwave bi laa ko dugal for just few seconds rek. So léegi gis ngeen mu ngi nii. Léegi li ma njëkkaa def mooy dama faa def a little bit of this sauce ma mix si Foog na yéen a ngi gis. Dafa des su fekkee da nga bëgg mu tooy. Xam nga man moom naa leen wax ne man lu nekk rek na tooy rek. So léegi baax na. Léegi ma jël, ku bugga mun ngaa use ice bag bi nga xam ne, waaye man dama préfère pour def ko nii. Soo buggee mun ngaa use ice bag bi nga xam ne moom danga ko see slice saale together, understand nga? Waaye man maa préfère rek pour jël bii nii. Léegi ma jël salade bi, ma def ko nii. Salade sauce bi, mixture bi nga def nii. Soo ŋaañee rek nag salade bi nag moom. Ma am fii nii tamit suma chips. Ñu am tamit suñ chicken bi moo nekk nii, chicken bi moom laay def ak dinaa def tamit lamb bi.
Mommy?
Yes.
Isn't it 15 minutes past?
Ok, yeah, just hold on, Betty. Gis ngeen, dafa des rek amaan boo bugg a def rek nga def. Soo léegi soo paree tamit mun ngaa suyaat nii nag si kawam again. Xam ngeen ne lii ci ku nata neex de. Nga suyaat nii si kawam. Waaw, léegi nag soo paree nag nga raab nii nga raabee, nga jëlaale foil bi toppa ko ak moom, wala soo buggee mun nga ko xiite nii tuuti, def nii. Gis ngeen, nga toog nag jël nag foil bi. Sooy lekka ide nga dog ko si digga wala nga génne. So the same way noonu laay defee tamit am lamb bi tamit. Ok, the same way laay def.
Without you.
Waaw, suma gaañi, fu mu nekk gis ngeen, ma ne ko ne wrap bi ngoog, chicken one bi moo nekk nii, bi moo nekk chicken wrap bi, bi moo nekk beef one bi moo nekk nii. Waaw, bàyyi leen xel ne dama fàtte coriandre bi ma ko see def si salade bi. Caalit rek, caalit naa big time, suma gaay yi. Ba pare nag ma am fii nii suma juice, ah, ba pare nag ñëw nag enjoy. Yii, yéen, man tey dinaa enjoy de. Ah, waaye ba léegi rek fàttewu ma comme ñu ma ko mayoon rek, ah, suma gaay fajaara yi rek. Waaw, suma cousin yooyu noonu, ñun ñëpp di leen ko may awa. Waaw, commencé ko si oli yi ba si suuf, ñëpp may naa leen ko. Waaw, Ana Marie Cissé, fàttewu ma la, borom Sweden. Ah, Ami Nikul, yéen ñëpp yéen a ngi sa biir. Waaw, mu ngoog. Soo na wrap bi nii laa leen indi loon tey, me ne ma woon leen rek defal suma chicken wrap, ba pare tamit defar suma am lifin naka shawarma sax laa ko war a ooy, shawarma. Waaw, shawarma, waaw, axankay. Ah, ñun tam, ah, nekkuñ Gambie de, waaye ba léegi rek xam naa ne shawarma Gambie moom neex na neex boo xam ne te xam nga lii soo bëggee sax mun nga koo defee ak am prawns as well, sipa sipa.
Comme gi nga procédure bu ma def nii rek, mënu ngaa def yëpp si sipa sipa bi rek, ndax seeta sipa sipa bi tamit dafa neex nga, moom dafa gaaw a ñor sax. Moom dafa neex ba bëgg dee. Season ko rek, any season boo am, waaye ñun suñ homemade season bu ñoo jaay moom lañ use, dry seasoning, chili seasoning bi ak tamit chicken and lamb seasoning bi moom lañ use. Soo léegi mu ngoo guys, li laa leen amaloon tey, di la wax ne jërë ngeen jëf, amu leen morom. Yéen saa bu nekk yéen ak maa topp, di leen wax ne yekkal naa leen lii yéen ñëpp nag, képp kuy seetaan rek nag yekkal naa la ko. Waaw, kon mu ngoog guys, bu leen fàttee subscribe, te soo leen subscribe ngeen press the notification bell bi nga xam ne saa yu ma uploadé rek ngeen leen tëliling. Waaw, mu ngoog. Kon guys, thank you very much for watching, waaye jërë ngeen jëf. Ma ne ko suma gaañi, Home Cooking with Marie Bashir, ma ne ko ne maa leen indil this hamper basket. Ma ne ko ne suma all seasoning moo fi nekk, all varieties of seasoning yi ma dee defar. Maa ngi fi am suma green, suma am chicken and lamb seasoning bi mu ngi si biir. Maa ngi fi am suma green seasoning bi mu ngi si biir. Ba pare am naa fi tamit suma roof bi, ba pare am fi tamit suma am seasoning, dry chili seasoning salt bi. Moom tamit foog naa moo nekk nii, waaw. Dry chili seasoning salt bi, bi mooy roof bi, bi moo nekk green seasoning bi, chicken and lamb bi ngi nii si biir. Ba pare tamit ma dugal leen fa gift. Xam nga Christmas lañ wax, te suñ ne Christmas tamit ne gift. Ma ne ko ne ñuy am, ma ne ko ne am moom wala December is a festive season bi nga xam ne foog tamit ñu jàppale si suñ brothers ak sisters yi nga xam ne ñoom tam Christian lañ. Moo tax ma indil leen Christmas hamper basket bi at a very reasonable price, special offer la. Ma ne ko ne xam nga lii nit mun na koo present am di jàmmaam as a present. Ma ne ko dañ la ko raabal bam nice at a very reasonable price laa wax, special offer laa wax. Yéen tamit, foog ma delloo leen jukkal, moo tax mi ne ma indil leen Christmas hamper basket bi. Pre-order la nag, ku ko bugga da ngaa pre-order. Soo ko pre-order ñu defaral la ko bam nice. Waaw, deliver la ko nag foo ko buggee rek, incha Allah rabbi. Boobu so me ne ma introduce suma hamper basket bi rek. Waaw, suma gaay, ku ko bugga rek nga contact Home Cooking with Marie Bashir on Facebook, nga message njama, wala nga dem Instagram Home Cooking with Marie Bashir underscore, wala nga dem Snapchat Home Cooking with Marie B, wala soo amee, soo buggee tamit mun nga ma am contact on YouTube, ma jox la suma contact as well. Waaw,